Démb ba tey dañu gis ay vidéo yoo xamante ni ñu ngi circulé ci internet bi, diggante Guy gi, li mu doon wax ci sa sëriñ bi sax, sa sëriñ bi.
Waa, xam nga mbay, wax ju ñaaw, ku nekk ko war a génne ba mu des sportif. Ndax fair play nañ wax. Sportif déjà dan naan la sa xol day toj. Parce que dañuy toj sa xol. Kon jàpp naa ne Guy gi pour man warul nekk di toog naan day yàq nit wala muy yàq jigéen. Loolu ëpp na ci moom. Parce que ni mu waxee Non, mais ni mu waxee dafa ñaaw, dafa mel ni dafa xamal dara xaas wala xamal dara Soumboulou.
Mais suñ ko defee lu ko metti du ko wax. Ah, est-ce que xamal na leen kay? Parce que moom moo la fa jiitu di.
Waaw, non, xalaat damay expliquer, mais mais Champion bu toll ni moom, champion bu toll ni moom, xam nga Guy gi du n'importe qui.
Ñaata at la fa la def foofu?
Champion la. Donc tey jii am na noo xam ne bu ko waxee rek ñu bari dañuy jàpp ne xel day teey, te or ko du demeewul noonu. Ndax Ndax dañuy bëgg même nit boo dee takk soxna, ngay takk fenn soxna foo xamante ne nii xamuloo fa, am nga droit laajte.
Mais dafa yàgg moo tax.
Koy gis ba ci gars yi dañuy ñëw sax ci koñ yi sax di laajte kan mooy diw, kan moo ko jur, fu mu bokk, fu mu cosaanoo, pour mën a xam. Parce que loolu l'islam da koo bëgg. Même ci tubaab bi aussi dañ ko bëgg pour nga xam nit ki ngay dugg kan la. Kon jàpp naa ne loolu moo xanteeg Jóob Xaas du wax ju aay, waxu biir néeg la, du waxu pénc. Ba tey jii Guy gi waru koo nettali. Man su ma ko nettali woon du am problème. Mais Guy gi ëpp na loolu moom. Te loolu dafa ñaaw, te bu mënee génn tuub ko moo gën.
Mais suñ ko defee lu ko metti du ko tax a wax.
Non, mais lan ko def lu ko metti ba ngay dugg ci sëyu jàmbur? Sëy ni mu sacré, vie privée doomu aadama ni mu sacré, loolu mën na tas sëy. Li mu wax noonu mën na tas sëy.
Suñ ko defee lu ko metti mu wax leen lu leen metti rek.
Non, dama ne loolu mën na tas sëy, parce que lu mën a xew rek, ay lii ay fola, xam nga ay làmb ak yooyu yëpp ay fola, mbirum fola, mais sëy Mbiru suñu borom la.
Mais Bada, ma laaj la. Ma laaj la, Guy gi ñaata at la def foofu?
Non, xam nga dégg naa Diop Xaas di wax ne ñoom ñaar ànd nañ Touba,
Waaw, ànd nañ fu nekk. Waaw, dafa yàgg comme kay lu mu fa wax dëgg la.
Te Diop Xaas, non, defal ndànk, te Diop Xaas moom wax na ko, moom mooy dimbale mbër yi ci alalam, te effectivement ñoom ñi mu ci ànd ñëpp mooy
Ban mbër la dimbali? Da ngaa gis mos a gis mu dimbali mbër?
Non, dama ne mbay.
Non, dañuy waxtaan.
Mbay, da nga da nga am sa règlement ak Diop Xaas wala Sumbulu?
Dalaa mos a gis mu Sama yoon nekk théâtre tur de.
Ah.
Yaa tudd tur de.
Déet.
Yaa tudd tur de.
Du xam nga yow ak Sumbulu seen diggante neexul.
Moom tamit Taxawal, non, moom tamit taxawal ma la. Moom tamit.
Waaw.
Lan moo tax muy defal ay mbër di ko wax?
Waaw, dama ne yow Yow sa diggante ak Sumbulu neexul.
Rokki mi rokkaane la. Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, dama ne yow yéen ñaar xam nga seen diggante neexul ndax am nga fu ngeen jaar.
Déedéet, waxuma loolu.
Te xam nga Sumbulu bu baax.
Waxuma loolu.
Waaw, non, dama lay expliquer rek.
Non, waxuma loolu.
Non, dama lay wax, dama ne Mbay.
Lii non, waxuma loolu de. Waxante wuñu rëy, dama ne yow fi nga féete, man dama lay wax, da nga ni Guy gi li mu wax arrangé wu la.
Non, li mu wax li mu wax moom ku ne war a wax loolu ba mu des moom Guy gi.
Yow tamit Mais lu tax su fa yàggee?
Non, Guy gi, dama ne Guy gi du kuy wax. Guy gi dafa war a def lu baax, def lu parce que Champion la, champion du wax lu ñaaw.
Mais suñ ko defee lu ko metti mu wax lu ko metti.
Loolu du cëru Guy gi. Bu dee man garaawul.
Mais suñ ko defee lu ko metti.
Dama ne Guy gi
Moom moo am moom moo am xolu wax, mais am na ñu bëri ñoo xamante ne suñu waxoon fii toj ay mbër yoo xamante ne suñu waxoon.
Bu nu waxoon lan mu toj?
Waaw kay, yow kay gérer rek, yow gérer sa côté rek.
Non, bu nu waxoon ci lan mu toj?
Waaw, yow.
Xam nga yow am nga foo jaar ak Sumbulu.
Déedéet.
Waxal nga ko fi ay bal.
Tudduma tur.
Ba Sumbulu pañe la fii biir këram nar laa duma dumay metti. Ah waaw, déet, dama lay wax rek.
Tudduma tur de.
Non, xam nga yow moom.
Non, tudduma tur.
Sumbulu da laa génne, nga dem ci Viviane, Viviane Ndour génn la.
Non.
Déjà yow jigéen ñi moom déjà gis Sumbulu génn na la.
Non, waxuma loolu.
Viviane Ndour génn na la. Tey nga ñëwaat encore bëgg a duggati biir këram, bëgg fa waxati ay bal.
Déedéet, dugguma di, déedéet, dama ni damay waxtaan, man sama waxtaan laa nekk. Dama taal sama téléphone.
Mais dama ne
Mais yow position bi nga nekk, yow tamit influenceur nga.
Waaw.
Waroo dugg, xamoo foofu lu fa xew.
Mais Guy gi su ma déggee moom xam na ne dafa juum, dafa def erreur, te Guy gi dina génn ci li mu def, li mu wax dina ci Non, parce que du cëram, moom champion la.
Mais lan moo tax mu si génn? Déedéet, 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 dégguma loolu.
Mbay Loolu du cëram.
Mais lan moo tax du cëram?
Non, parce que moom du cëram, déggoo ma la wax, moom kilifa la.
Su amee lu ko metti da koy génnee wax.
Kilifa warul def yenn yi. Guy gi dafa war a def lu rafet, wax lu baax, loolu ko nit ñi war a xamee.
Sëñ Bada, sëñ Bada, Sëñ Bada, déedéet, déedéet, sëñ Bada, sëñ Bada.
Foofu la ko nit ñi di xaar, mais xaaruñu ko ci muy taxaw di wax lu ñaaw. Sa combat des na même pas 5 jours.
Sëñ Bada.
Moom digganteem ak Ada Fass, bu dee combat bi dafa diis ci moom, mais nañu wax moom moo jël avance, kenn seexlu ko lem. Moom moo toog ba mu xool ba mu neex ko mu jël avance, magum boppam la.
Waaw, mais en tout cas daal foofu moom wax fa loo xamante ne wax fa lu rafet rek, parce que ñoom ñaar seen règlement de compte xamoo lan la, comprendre nga lu mu wax, ah neel rek Yàllaay àtte.
Bu fekkee ne dafa
Comprendre nga, parce que yàgg na fa.
Diop Xaas du wax lu nit, du wax nit lu ñaaw, Du def lu nit lu ñaaw.
Yow xanaa yow la waxul lu ñaaw. Yow la mësul wax lu ñaaw.
Non, déglu ma rek yow.
Non, yow la waxal parce que li nga koy mos la.
Non, defal ndànk rek.
Xam nga la li nga koy mos moo tax nga yow la waxul lu ñaaw. Waaw, yow koo xamante ne su la lekkalee, soo ko lekkalee 100 000, toog fu mu toog fépp wax la, nga naan ma ay mosulaa wax. Yow.
Yow ñaata Yow ñaata nga fa mos?
est-ce que xam nga foofu? Non, xam nga kooku yow.
Non, damay laaj yow.
Tudd ma tur de.
Non, yow ñaata nga fa mos?
Waaw, yow waay nañ avancé, nañ avancé.
Ñaata la la Diop Xaas dimbale?
Nañ avancé.
Yow Diop Xaas yoru la ci kër gi.
Musuma jox dara. Tous, musuma jox tous.
Hébergé wu la.
Musuma hébergé.
Ah.
Loolu la la wax.
Nga fay lekkee di fa naanee.
Yàqu der la.
Nga fay lekk di fa naanee.
Yàqu ko der la, musuma hébergé. Moom xanaa dafa bàyyi seet.
Ah, yow tey mën ngay tëddee, da nga am problème ak Diop Xaas, bëgg a ñëw fayoo ko ci man quoi.
Non, déedéet, de c'est que sa génn bi nga génn sànq dafa maa métti. Ngay attaqué guy gi, guy gi dafa la dara nga koy attaqué. Yow nga war a attaqué ki nga war a attaqué.
Maa ngi doon comprendre yow dàq gi la Soumboulou dàq moo la metti, ndax xam nga wax nga ma ko keroog, nee nga ma am na lu neex ba nga tegaat fa sa tànk.
Déedéet, man waxuma la dara de bul
Jàpp nga ñëpp, waaye Soumboulou moom da nga koo bàyyi, loolu nga ma wax.
Man non, kooku sekku ñu bàyyante, kooku sekku ñu bàyyante.
Non, da nga ne ma dootoo wax ci moom.
Non, benn du ma wax si, xam nga du ñu wax si ñoom. Man sama débat laa indi tey parce que li nga wax sa TikTok bi.
Non, da nga ne yow dootoo wax ci Soumboulou.
moom moo ma Ay.
Te yow Soumboulou, yow yaa ko tooñ bay, parce que yaa dem fenal ko.
Na laa ko fenale?
Non, yaa ni nga fenalee Viviane ba Viviane Ndour génn la, noonu nga fenalee Soumboulou.
Na laa ko fenale yow?
Yow rek laa gis ci influenceur bu taxaw, Viviane Ndour taxaw ci biir public bi, nit ñëpp taxaw, mu téye sa téléphone ne la bul filmer. Loolu la Soumboulou def. Léegi nga bëgg a ñëw kon ne di yàq deru Diop Xaas ak
Déedéet, déedéet, yàqu ma der de, yàqu ma der de. Yow li nga yow li nga attee, li nga attee moo baaxul.
seen teraanga mooy jóge ci mooy jóge ci ñoom di ñëw ci yow. Ñaatoon la teraanga Soumboulou ñëw ci yow?
Non, li nga attee moo baaxul.
Ñaatoon la teraanga Diop Xaas ñëw ci yow?
Li mu attee, li nga attee moo baaxul.
Mais nit da nga koy waxal lu baax.
Li nga attee moo baaxul. Déedéet, li nga attee moo baaxul.
Diop Xaas ni ko Yàlla def, def na ko pare.
Nan la koy?
Kilifa la, kilifa la.
Non, waxuma nan la ko kilifa. Yow doo kilifa yow.
Yor ay këram.
Bul xeeb sa bopp, yow doo kilifa. Yow yaa gën a nekk kilifa.
Tabax kër may ko yaayam.
Yow ki ngay défendre, taxawal, ki ngay défendre yaa gën a nekk kilifa.
Dama ne.
Yow doo wax lu ñaaw, doo jëw, doo jëw, doo wax lu bon.
Non, fen nga.
Doo dem si
yaa ngi fen nga, parce que man ku ma xam-xam ne man wax ju ñaaw ak jëw ak yooyu laay def. Mais Diop Xaas nekkul ci loolu, parce que Diop Xaas ci liggéeyam nga ko mën a xam.
Waaye dimbali ma 50 000 yi fay mos. 50 000 yi ma fay mos.
Kon yow yàgg ngaa mos 50 000. Kon yow xam nga 50 000, yàgg nga koo mos. Yàgg ngaa mos 10 000 yi.
Waaw, ñu passé, ñu passé.
Léegi yow boo mosee ba dem mënatoo mos, nga bëgg a yàq.
Waaw, foofu du ma fa. Acca, ñu dem, acca.
Bul def loolu. Waaw.
Loolu nga fa wax, loolu nga fa wax.
Non, bul yàq, yow Diop Xaas mënoo yàq.
Waaw, léegi acca.
Teraanga yi mu la defal yëpp.
Comme c'est garam bu yi ngay sol ak ay yooyu yëpp garaawul, yooyu lam du ma la ko yàqal. Ay 50 000 yi mu lay jox ak yooyu. Waaw, xam naa ne yortu ko sax, mais day abbu rek di la jox. Acca, ñu dégmal affaire Zénith bi, ñëpp a ngi dem. Waaw, ñëpp a ngi dem. Ah, sëñ Bada génn si kii ne Zénith bi du am, nga créé fi polémique. Man bëggu bi nga waxee loolu la ma ñëpp di woo naan ndax ab du am, du am, du am, du am, du am. Lan moo tax nga jékki-jékki rek communiqué loolu?
Mais man sa yooyu sama yoon nekk ci mbay. Dama ne rek gars yi visa yi ñuy lijjanti, visa yi génnul de. Am na ay visa yoo xamante ni génnul de.
Non, gars yi ñu ngi dem.
Ay boy yu bëri dégg naa demuñu de.
Ay ñoom Njaay Dollar dem nañ.
Boy yu bëri ñu ngi fi de.
Ay Fadam dem nañ.
Fadam lu muy def Europe, lu muy def France?
Ah, dem na.
Lamb daa am.
Déedéet, dem na rek. Day influence ji.
Lu muy influencé Fadam ci lan?
Ah, si Sidi.
Kuy bëre foofu?
Si Sidi.
Ah bon, ndax xam-xam jeex na xanaa. Ay waykat bu nee bay yóbbu ay mbëru làmb nga, loolu way xam-xam jeex na nga. Non, ah. Dégg naa koy billet yi ci mbedd mi dañ koy jaay, dégg na.
Béy, dégg naa def nañ gise fermé nii, béy jeex na.
Dégg naa ñu ngi koy jaay ci mbedd yi de, ay billets yu ñuy jaay ci mbedd nga ak man, loolu jaaxal na ma nga. Ah, jom yi amul heure.
Mbedd.
Non, c'est que Wally mariage mooy bandi. Gis nga Wally, boo ko dëkkee da lay yën lu diis. Barke Sidi Ibrahima Fall.
Ah, si lan?
Da lay bayloo toolu kaani. Barke Sidi Ibrahima Fall. Mariage yi kenn du moom.
Mais Wally léegi nii day dem, Wally comment day dem?
Non, Wally suba mu ngi Stuttgart, 27, 28, 29 day tëgg, dafa am date. Te Wally dafa respecté datam. Wally faw day liggéey quoi en fait. Wally liggéeykat la, caaxaanul, du mélanger dara ak liggéey. Donc dafa am ay date, 27, 28, 29. Ni mu def Italie biir dem dëbb ko ba mu mokk. Gis nga dafa génn ci ay mbooloo. Ñooñu dalay leer ne samedi bii di ñëw duñ baaliwaat parce que Europe la nekk. Ñaata personne ñoo génn? Wally dafa am ay date boobu fi mu toll ñi war a baaliwaat dese fi mu toll ñëpp ci wàll leen jëm, ñii 27, 28, 29 Wally la ñuy xaar mariage may sa biga maar ko kenn mënta xëccoo moom. Gis nga Bercy ak Zénith ñoo yem, du ay caaxaan de. Gone du ko tëgg de. Bercy, c'est pas les Sénégalais ñoo koy baali. Wala Zénith. Sénégalais ak africains yi ak tubaab yi. Public boobu nga mën a am pour li nga bëgg nga am ko mu fees. Mais sur Sénégalais yi kese, non, non, loolu mënut a nekk.
Mooy faral da ngay gis gars yi bu ñu demee ba jublu ci programme yu mag yooyu, dañuy fexe def ay duo ak chanteur yu mag yi nekk ci Africa bi, ay Fally Ipupa wala Europe wala Amérique sax. Ba tey yaa xam nga def, bu dee Europe la, nga mën nga def ak ñoom ay duo. Au moins ñooñu seen public mën la xam. Tey Sidiki Diabaté, wax naa ko keroog, bi mu demee bay tëgg Bercy bi passé, dafa xam na ne moom public am dafa wàññeeku, parce que na mel mel ko, ndax Europe moom yaa ma gën a xam, bës bi du yàgg, da ngay jóg léegi keneen wàcce la. Donc dafa ñëw jël si Wally Seck, parce que xam na ne Bercy dafay soxla public gu Wally Seck, tu vois. Donc yooyu da ci am solo quoi. Loolu xel moo koy tëgg, war a dem, nga war a dem toog ci plateau télé yu mag yi nga xam ne dafa nekk Europe, fexe ba jaxasoo ak ñoom.
Ah, moom Toog na si Xaw ma.
Toog fa. Non, ay Afrique affaire bi ba Europe la de, du ay. ay télé Afrique de.
Non, am na Plateau yu mu toog.
Dama ne du ay télé Afrique. Ñun xam nañ baax nañ demee télé boobu, télé africain la, mais Bercy la, Europe la, da ngay fexe toog ci plateau yu mag
Xanaa dafa waroon teg toog kii, xaw ma nu mu tudd, France 24.
Loolu war nga ko def ay weer avant. Ay France 24 sax am na télé yu ko gën a mag yëpp nga toog ci. Waaw, te la def ak ñoom ay waxtaan, ay duo, mais Bercy du làmb ji de. Waaw, 7000 places, 8000 dooy caaxaan de. Xanaa xamoo ne tubaab mën nga, sénégalais yi nekk foofu, mën nga jënd billet may leen sax, mais duñ mën a ñëw parce que duñ am jot. Waaw, Europe du Sénégal, te lu leen yëkkati du ay caaxaan. Yenn way Yenn wayu taasu yi mun leen yëkkati de.
Mais ñiy dem bëri na de. Ah, mais album bi neex na de.
Man album la?
Album Ah.
bu Mar Yacine. Bu Wally Ballago Seck bi.
Non, album bi Sidi Diop bi.
Neex na trop. Ah bon, yëguma ko sax. Yëguma ko sax, gisuma ko de.
Léegi Zénith bi, ñi nga xam ni ñoo demul toog.
Man daal seen yëfu jàmbur awma ci ak yàq, awma ci ak defar, waaye daal li ma leen waxoon rek, man daal mbay, li ma gën a bañ sama àdduna mooy di ànd ak ku may nax wala ku may dig. Organiser sa Bercy wala organiser sa nit Njoxor Njaay, boo gis ne ko da ngay dem, koo gis ne ko da ngay dem, teew leer na li ngay wax takkoo ko fenn, loolu baaxut. Wor baaxut, nit du wor. Te man loolu mooy sama problème. Man su ma àndee ak yow ba sant nag may wor, bala nga may wor rek ma génn tefesu. Après nga sama folie sénégalais yi di wax ci man naan non, dafa yàkkam, dafa nii. Man boobu man xam naa, liir naa carte gi. Comme ñoom ñi jege ñooñu, ñoom demuñu. Asama ak man mii fale doon dem. Mais nit ki da nga koy wax dëgg. Boobu ngeen liggéey liggéey moom, da ngay ñëw ne ko: ah sa waay, man kat dama am programme Bercy wala Zénith, un an moo ci des, jàppale ma ci liggéey bi ñu liggéey ci. Buñ ci eggee, bu soobee Yàlla dinaa la jox temps, bu affaire bi jàllee ma jox la temps, ngeen kitoo. Koo mën a yóbbu ne ko kat dinaa la yóbbu, mais def say affaire pare jaay say visa vi, yenn visa yi génnut. Ah, yooyu dafa doy. Man du ma jënd visa pour dem Bercy jàmbur. Mbay, du ma non, du ma jënd visa. Visa yi gars yi dañ koy jaay, ñi dem ñu bëri dañoo jënd visa si ay mbay foo ne gars yi bëri dañoo jënd visa de. Maam Ndiaye sama nga da ngaa dégg dinay dem.
Waaw, lan moo tax Mame Ndiaye dem? Waaw, lan moo tax loolu?
Dama laaj ko moom, am nga numéro am kay. Affaire dafa bëri ay combine de. Man li Youssou Ndour waxoon rek, man du ma combine bëri quoi. Waaw, Sénégal kenn moomu ko mbay. Leer laa la wax.
Ñëpp cité tamit père boobu dafa war a dem, dafa war a dem.
Ah, ronko ñu mag de, gone du ko tuur. Waaw, leer laa la wax de. Mas ngaa dégg Wally Seck ne kenn dama lay yóbbu, yóbbuwu la. Maar du doxee noonu, lu mu mën lay def, lu mu mënul du ko def. Maar noonu lay ànd ak nit, moo xam bëriwul sax, loolu lay dëgg. Léegi nga gars yi naa leen bàyyi ba ci kanam, parce que man mbay damaa jàpp. Damay génn ni.
Jaajëf.
Merci waay.